Shaytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, yéen ñi ànd ak ñun ci naafila bi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Guddig 21 gi, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk Faatiha ak qul huwallahu ahad 20 yoon, rakka bu ci nekk Faatiha ak qul huwallahu ahad 20 yoon, mel na ni ku moomoon àdduna ak li ci biiram, dundale ko ci yoonu Yàlla. Mel na ne it ko jàng Tawreet ak Injiil ak Zabuur ak Furqaan, te buy génn àdduna dana mel ni bis ba mu juddoo ci ñàkk bàkkaar. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Naafile gi ñeenti rakka la, rakka bu ci nekk Faatiha ak qul huwallahu ahad 20 yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.